Te ñoom maa ngi leen di xamal ne Baay Faal yi ñoom matuñu leen sax mbindaan ci wàllu Yàlla. Léeg-léeg ngay xeeb nit fekk moom bëggut sax ku koy tudd di la tudd, te yaa ngi defe ne yaa ko kawe, te loolu moo dal ñu bari ci Baay Faal. Baay Faal yi bari na ku leen di xeeb te ñoom bëgguñu sax doon yow. Fi nu sëñ bi def, bu nu fa kenn mënoon a génn, génn nañ fa ñun ñëpp bu yàgg, ndax lu ñu xam ci lu nu fay génn ñu ngi koy def. Waaye nag sëriñ bi daa am ko mas a wax ne ko pas-pas yi murit yi de na nga ci ñaan Mbàkke ba bu mu fecc ko. Mu ne ko fa ma dem ba yeew ko fa, ku fa mënta dem mënoo ko fecc. Daa am fu ma ko yeewee, dem leen fa. Géej gi nee na ci géej gi laa yeewee pas-pas yi murit yëpp, nee na ku fa mënta dem mënoo wax. Sëñ Moussa Ka ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawol def ne na waa kër gi Bawol naay soq di rooti di wal boole liggéey di ko jox, dañ koo bàyyi. Moo daan soqal jigéen ñi. Waaw waaw. Moo daan bojjal jigéen ñi. Moo leen daan xambal seeni taal cey faal.
Yendoo liggéey fanaane root.
Waaw waaw, mu ne yendoo liggéey fanaane root. Balaa ginaar ne kurkuréet moo ko xewal dawul doxi.
Wallaay.
Yendoo liggéey fanaane root. Sëñ Touba daf ma ne Ahmadou, xam nga lu ma wuteeg ñu jëkk ñi? Mu ne ko déet Mbàkke. Mu ne ko ku réer bu ñëwee ci ñoom nuñ lay def? Mu ne ko dañ lay gindi wan la yoon wa. Mu ne ko man nag bokk maa ngi ñoom. Man fu nit toll ci mbon rek boo ñëwee fa laa lay tollale ci baax. Waaw. Ci saa si rek da ngay gis koo xamante ni ki seexu bandi lay doon, yor jaal bu mag rajo. Te xam nga kóllëre lu koy dundal? Ngor. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee nañu Li ngeen bëgg a jafewul, ngor rek a jafe.
ngor. Wallaay.
Mais ku gore am li nga bëgg.
Ci Yàlla.
Te kóllëre ku gore rek a koy am nag. Lu jafe ci jamono ji. Cheikh Ibra nee na kóllëre laa leen njëkk a jàngal. Gaa yi nañ dox foofu jëkk. Ci ni nit ñi ñàkki kóllëre fi mu nekk nii. Ndax